Ci Télévision Futurs Médias, mbokk yi, bisimila ci xibaar yi. Li ci gën a fës bokk na ci Maître Abdoulaye Wade, kuy njiik mooy njaag ci koppar yi ñu lubal fii ci Sénégal, di kàddu yu tukkee ci njiitu yéenekaay bi di Le Témoin, Mamadou Oumar Ndiaye. Dinañ ci dikk ci xibaar yi. Waaye it toxal ga ñu jël dox toxal canal bu Cambérène, askan wa fay yeewoo rafetlu na ko, rawatina ñay xëyee ca unité 7 Parcelles Assainies ak set setal ba fa amoon. Ñu sàkku ci nguur gi ñu wàccoo ak seen dige boobu, toxal canal bi maanaam. Ba léegi ci wàllu xibaar yi, bateau bi dox diggante Dakar ak Ziguinchor, Aline Sitoé Diatta la waraloon mu takk ci fan yeenu weesu, amoon ay jafe-jafe. Kilifa gi yor wàllum géej mi daal dinay siiwal ni l'enquête ñi ngi ko ciy amal ngir situer responsabilité yi, maanaam xam kan moo def lan ba lu ni mel am. Ci wàllu tàggat yaram, 6 heures de Dakar ca Sindia, équipage bi di Bertrand Chapuis, Marc de Sibental ñoo ko gagné ci Porsche numéro 63 ba ñu waroon dawal ko. Ci wàllu tàggat yaram it, tiis bi dal ci Sénégal, Doudou Diongit bokkoon ci équipe nationale bi, rob nañ ko tey jii. Ñuy xaar néew Jules François Bocandé moom ci altine gi. Nes tuut ñu yaatal xibaar yooyu yëpp. Jërë ngeen jëf ci seen ànd ak TFM, Télévision Futurs Médias. Niñ lañ ko doon junjee ci boppu xibaar yi, Mamadou Oumar Ndiaye, njiitu yéenekaay bi di La Témoin, joxoñ baaram tuuma Maître Abdoulaye Wade ne lubal koppar yi am ci nguuram yépp, moom moomu mooy njaak, ndax mooy njiitu réew mi. Te it am na noo xam ni bu ko taxawee woon, xëy na lu ni mel nit du ko xalaat ba di ko ñemee def. Ci émission Remue Ménage bi am ci RFM, Alassane Samba Diop di ko animé, fa la yëkkee kàddu yi ni mel. Gannaaw émission bi kon daa dinay feddali kàddu yooyu. Laaj ak tontu dox digganteem ak Émile Diouf ak Missane Ndoye.
Il s'agit d'Ibrahima Ndiaye, ancien directeur
Nga jël Ibrahima Ndiaye mi fi nekkoon DG Poste, wala Mbaye Diouf mi nekkoon chemin de fer, ba ci Ndeye Khady Diagne bu Sodida. Bi leen Ablaye Wade bëggee toroxal, daf leen tëj rap ci kaso bi, ndax ay adversaire lañu woon ci wàllu politique. Te pourtant fii la bàyyi ay farandoom yu sàcc alalu askan wi, kenn tëju leen kaso. Loolu président Ablaye Wade la neex. Nguur gi fi nekkoon demoon na bay mel ni mafia. Xëy na am nañu ci seen loxo set, waaye boo seetee ba seet, barewuñu. Li ci ëpp, bi ñu gisee ne mën ngaa def sa jëya te kenn du la sanctionné, ci la ñu profité dajale alal bu kenn xamul ni mu toll. Am na ci ñoo xam ne amuñu woon dara ci alal ci tawu Abdou Diouf. Bi alternance ñëwee, ci lañ jékki-jékki am alal bu dul jeex, ba di jënd ay këri kër ci bërëb yi gën a cher ci bitim réew. Man daal, li ma jàpp mooy que ni président Abdoulaye Wade moom mooy ndey mbili gi. Boo seetee ba seet sax, moo ko encouragé. Kon nag bu fi kenn ne président Wade yëgul wala mënu ci woon dara.
Son incapacité à sévir, ça je n'y crois pas.
Mamadou Oumar Ndiaye, kaddu yooyu kon mi ngi ko yëkki ci biir émission Grand Jury ca RFM. Émile Diouf taataan kaddu yi, daal di koy faram-fàcce ci kàllaama Kocc. Secrétaire général adjoint bu AFP, El Hadj Malick Gakou, Alliance des forces de progrès la bokk, kon ne Hélène Tine tey la gën a bokk ci biir AFP te juunoo doxul seen digg, ndax ci gis-gisu Malick Gakou tekkiwul nombol tànkam. Kaddu yooyu mi ngi ko yëkki moom ministre des sports ci émission Grand Jury. Mamadou Ibra Kane ci dimanche ji, laaj ak tontu doon dox digganteem ak Malick Gakou moomu.
Hélène Tine, de toute façon.
Hélène Tine, ba nii may wax ak yéen, AFP la bokk. Ñun waa AFP, li ñu soxal mooy naka la ñuy fexe ba yaatal suñu parti bi. Dàq ñu benn militant. Ñun ci tànk yooyu la ñu ne, yaatal suñu parti bi ba mu sax fépp ci Sénégal. Léegi nag Hélène Tine moo tànn bokk ci beneen liste bu dul Benno Bokk Yaakaar. Sañ-sañam la, respecté nañu ko. Ñun ñu ngi jéem a xool naka la ñuy régler cas boobu ci dal ak ci intérêt ñëpp, muy bu Hélène Tine, muy bu parti bi. Lu ci am ba des, lenn mën naa ko seede: Hélène Tine militante bu am pas-pas la te bokk na ci ñi tabax AFP. Dinañu def suñ kéemtalaay kàttan ngir ànd bi ñu ànd gën a dëgër.
De garder sa sérénité.
Gannaaw ba nguur gi jëlee dogal toxal canal évacuation ba ca Cambérène, askan wi rafetlu na ko. La ñuy sàkku nag mooy dige googu ñu wàccook ñoom. Jaare nañ ko ci set setal gu amoon Parcelles Assainies unité 7 daal di feddali kon kàddu yooyu. Reportage Adia Talla Mar Dieng ci caméra bi.
Askanu Cambérène mi jànkonteel ak i jafe-jafe wérgu yaram rafetlu nañu dogal bi nguur gi jël di bëgg a toxal canal bi jaar seeni gox. Ñuy am yaakaar rek ñu jublu si ci nu mu gën a gaawee.
Bu ñu déggee ni état bi jël na dogal pour toxal tuyau bi, duñu am lu kontaan ci trop, parce que li mu ci indi bari na ay ñaaw, ay loo xam ne rafetul, loo xam ne dugg na ci dëkk bi. Li ci gën a ñaaw ci mbir mi mooy c'est vrai que tuyau assainissement la. Tuyau assainissement lu mu rassemble les eaux de toutes les eaux usées de Dakar. Bien que Cambérène bénéficie wu ci eaux usées yi, mais nag même le fait que ñu koy déverser ci plage Cambérène lu ñaaw la. Donc état bu état bi jëlee ndogal mel noonu, du ñu def lu dul kontaan ci rafetlu ko, du ñu def lu dul yaakaar li nga xam ne moom la état bi wax. Bon, j'espère que état bi dina respecter engagement am.
Ci unité 7 ci Parcelles Assainies fi ndox mi di jaar, section APR gox mi ñoom xaaruñu nguur gi tàmbali liggéey bi ngir bay seeni waar. Jóg nañu ngir jëlee ci seeni gox mbalit ak ndox yu bon yi leen di gàllankoor.
Ñun ñoo xool ñu ni pour apporter sunu soutien à la population sénégalaise ak dimbali population bi, ndax le président Macky Sall pour jàppale ko ci liggéeyam. Ñun ñu ni nañu jéem a fexe nu ñu dindee mbalit bi, parce que hivernage bi mi ngi ñëw te maladie bare na fi actuellement nii, parce que fii bi ñu defee sunu pétition yi, on a eu plus de 6000 signatures. Ñu xamal ñu ni am na kër yoo xam ne dañ fa dugg, ñu xamal ñu ne franchement dafa am ñoo xamante ne bi ñu juddoo ba léegi, benn xale bu mu juddoo ba léegi mi ngi sëqat. Ñu ni nag ñun léegi nañu jéem a fexe nu ñu dindee mbalit mi.
Tuxul canal bi nekk na benn ci liy saafara jafe-jafe dëkku diine bi di Cambérène. Fi canal bi doon jël 18 000 mètres cubes 26 at ci ginnaaw, muy jël léegi lu toll ci 40 000, muy lu mën a indi ay musiba ci wàllum wérgu yaram ak ci wàllum keewaange.
Bateau Aline Sitoé Diatta amoon jafe-jafe fan yee ba mu doon dem Ziguinchor, takkoon ci banc de sable diggante dex ga ca Ziguinchor, waaye it géej gi. Kilifa gi yor wàllu géej gi daal dinay yëkki ay kàddu siiwal ni ñi ngi l'enquête, ku ci am cër wala responsabilité ñu xam loo ca def ak nañu war a def ak yow. Daniel Diouf ci leeral.
Ba bato ba càngee ca dexu Casamance ja, kii di commandant Seydou Diallo bu COSAMA, kuréel gi toppatoo bato bi, daje woon na fi ak taskatu xibaar yi. Ca ndaje ma fësaloon na fa ne jalu suuf moo bloqué woon bato Aline Sitoé Diatta ndeem dex ba xóotuloon. Moom commandant Seydou Diallo ne woon na fi bu sax xel xalaata méngale la xewoon ak moteur bu am jafe-jafe. Xibaar bu bees fës na fii tey fële ca Ziguinchor. Directeur général bu kuréel gi ñu duppee ANAM nee na ab enquête a ngay wéy ngir xam la xewoon ca àllarba bi ñu weesu ba bato Aline Sitoé Diatta taxawee ci géej gi. Ci kàddu directeur général bu ANAM, moom Yérim Thioub, enquête bi yoon a ko laaj, ñu jagleel ko ministère de la pêche, COSAMA ak procureur. Ba bato ba cangee boobaak léegi, lenn dong lañu fi wax ne moo ko waraloon: suuf su bari si woon ci diggante géej gi ak dex bi. Ñuy xaarandi rek njeexteelu enquête bi ngir leeraange. 4 fan ci weer wi ñu sentu, bato Aline Sitoé Diatta dana taxawaat 3 semaine ni ngi ko taamoo di def 5 at yu ne.
Fan yi ñu jagleel ñaq xale yi ngir ñu moytu jàngoro yi laago, journée nationale contre de vaccination contre la poliomyélite, 11 fan ba 13 fan ci weeru mai gi ca région bu Sédhiou, ay junni junni tout tànk la ñu am yéene daa di ñàkk. Communauté rurale bu Jiré ji nag foofu, cérémonie de lancement ba nuy mandargaal ndorteel li kon, sous-préfet bi yëkki na fa ay kàddu. Bokk na ci li mu wax oto chef de village yi nga xam ni dañ leen ko fi mayoon, ñenn ci yaama neex, ñu daal di koy jël te daal di koy toxal yóbbu ko ci waru wàllu wérgu yaram, kon mu gën a renforcer, gën a dëgëral jéego yi nga xam ni ñi ngi ko ciy def. Bakary Konté, Thierno Laurent Mendy ci caméra bi.
Lancement officiel journée nationale bu ñu jégleel vaccination contre polio, muy feebar boo xamante ne xale yi dañuy lafeñ loolu nag amal nañ ko fii ci diwaanu Sédhiou, ci communauté rurale bu Jiré ji.
Poliomyélite dafa nekk feebar boo xam ne nii feebar bu garaaw la, parce que feebar boo xam ne nii bu la dalee nga làggi, maanaam dootoo mën a dox, li ci ëpp en tout cas doo tànk yi lay jàpp, dootoo mën a dox. Mu nekk loo xam ne nii dafa daw yaram, parce que boo leen xoolee affiche yi nga xam ne moom la ñuy taf, dañuy wone benn xale boo xam ne nii Dafa taxaw yore beeke di seetaan ay moroomam ñuy football.
Oto yoo xamante ne chef de village yi ñoo ko moomoon depuis nguur bi daal koy récupérer, sous préfet yi am ay jafe-jafe ndax si seen oto yi la ñuy jël def ko ambulance.
Chef de village yi amoon nañu ay oto. Oto yooyu nag nekkoon na relais vraiment, oto yooyu arrangé woon nañu wax dëgg, waaye nag oto yooyu dañu ko jëlaat nag daal di ko yóbbuwaat fële Sédhiou, ndax dañu koy numéro waat, ndax indiwaat ko, ndax dañ koy yóbbuwaat à Dakar, kenn xamut. Bu ko defee ñun ñi fi nekk.
Sorte que ñun engagé wu nañ pour jox leen oto bi nga xam ne dinañ nekk ak oto boobu ba programme bi jeex.
Élus locaux yi nekk fii ci diwaanu Jiré ji, ñoom nag ñi ne dinañuy jàppale agent de santé yi ñu bokk ci campagne bu sensibilisation pour nag objectif bi ñu mun ko atteindre.
Na dañuy des ba léegi ci wàllu wérgu yaram ak téere goo xam ni professeur agrégé Souhaïbou Ndongo moo ko xaatim. La mu ci jàngat mooy yenn jàngoro yi nga xam ni fu tàng lay faral di dal doomu aadama comme sunu dëkk yi. La mu ci gisit bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ni bu la jàngoro yooyu dalee saafara ko moom lay indi. Nafisatu Silla jàng na téere boobu, Madani Marega la àndal ci caméra bi.
Téere bi dafay jàngat ay feebar yu bari yu nekk ci doomu aadama te nakare faj. Mu ngi tudd Syndrome généraux et systémique en milieu tropical. Kii di Souhaïbou Ndongo, di professeur agrégé ca faculté de médecine bu université Cheikh Anta Diop, moo ko bind.
Jàngoro yi ñu ci indi xaw na bari, lu mel ni yaram buy tàngat, seet nañ ko ci, wax ci lu ëpp lu koy waral ak naka lañ ko war a saytoo. Lu mel ni nit ki am anémie, seet nañ ko ci, mais seet nañ tam yeneen xeetu feebar yoo xam dafa doon lu ñu mën a tuddee feebar yu bees ci ñun, te lu ëpp di sonal jigéen ñi, di leen déformer, rawatina seen yax yi.
Professeur Ndongo wane na ci téere bi ay loraange yu bari yu yenn jàngoro yu ñu mën a sofantal di indi.
Nit ki li muy jàmbat nekkul loo xam ne dafa dem directement ci benn organe wala ci lu demee noonu, comme par exemple xol bi di metti, dana xam ni cardio lay dem, waaye boo toogee rek di jeex, doo xam fan ngay commencer. Ma jox exemple, nga toog sa yaram di jeex te xamuloo lu tax, amuloo métit fenn, donc souvent da ngay jaaxle. Comme parfois aussi nga toog amee lu ñuy wax anémie. Loolu nag dafa laaj ñu saytu ko, gën ko toppatoo bu baax, parce que bu fekkee ni teeluñu ko toppatoo comme ni mu waree rek, mën na indi jafeñ-jafeñ, ndax malade bi dafay perdre temps bu bari balaa ñuy xam lan moo tax muy jeex wala di ngeer ak yu demee noonu.
Médecin interne ak rhumatologue bi di ci fësal tamit ay feebar yu mën a déformer nit ki.
Am na feebar bu ñuy wax polyarthrite rhumatoïde, mooy feebar bi nga xam ni ci wàllu rhumatisme inflammatoire moo gën a yaatu ci àdduna bi, te bu jàppee jigéen bi, bu fekkee ni teeluñu si jóg, dafay koy déformer, dëngal loxo yi, dëngal tànk yi, ba nga xam ni daanaka toppatoo boppam sax dootu ko mën.
Téere bi di bu njëkk, professeur Souhaïbou Ndongo moo ngi ko jagleel ñiy yëngu ci wàllum faj, rawatina ndongo yi nekk ci faculté de médecine ak askan wi yépp.
Tàggat yaram, 6 heures de Dakar lañ koy tàmbale samedi jeeg dimanche ji la woon ca Sindia. Ñi gagné siiw nañu, Bertrand Chapuis ak Marc de Sibental ci Porsche numéro 63 ñoo raw course bi édition 2012 bi. Kon Jibril Dieye teewaloon TFM ca Sindia, nga dellu si rek xanaa ci solo course boobu ak ñàkkul loo xam ni war nga ñu ko fa mën nettali.
Allo.
Jibi Dieye, ñu ngi lay déglu.
Pape Abdoulaye Der, jërëjëf. Ñoo ngi nii nag ci yoon bi sax dañuy bisi jógee ci course 6 heures de Dakar yi. Tey ren nag mu amoon benn particularité, moo doon 32e édition ou 6 heures de Dakar yi. Mu amoon nag démb ci samedi bi critérium bi maanaam mooy oto yi nga xamante ne seen cylindrée weesuwul 2 litres, ñoom ñoo ko doon daw. Comme Thomas nag man moo ko gagné ci Renault Clio. Loolu démb la woon, mu nekkoon course bu ndaw bi ci 6 heures yi. Tey nag course bu mag bi tey la woon, ba tax na sax tey la nit ñi gënoon a bëri. Ñu seetlu ci ne bon, soppite bëriwul ci trop par rapport aux années précédentes, parce que Bertrand Chapuis ak Marc de Simental, yow nag defe naa seen tur yooyu miin nga leen, ñoom ñoo remporté 32e édition wu 6 heures de Dakar ren yi. Xanaa lu ñuy wax mooy ren c'était aussi les 60 ans, maanaam 60 at a ngi nii sport mécanique di am fii ci Sénégal. Ren nag, par rapport ak justement 32e édition bi, ci lañ ko doon féete di ko màggal.
Xëy na nag mënoon na fi gën a màgg parce que nit ñi taxuñu koo bëri noonu. Xëy na élection yi ñu jóge la wala naam crise mondiale bi, sûrement loolu lay doon, mais daal nit ñi vraiment affluence bi bëriwul woon daal ci 6 heures yi. Mais nag quand même course bi, surtout bu tey bi, neexoon na, mën nañ ci jàpp lool. Ñu fàttali ne Marc de Siebenthal ak Christian Chapuis ci Porsche numéro 63. Ni ma koy faral di waxee, circuit bi moom 4 kilomètres 700 yu tara tar la. Defe naa ne mbokk téléspectateurs ñoo ngi koy gis à travers Futurs Médias. Course foofu, pour nga mën ko gagner, impérativement il faut nga yore Porsche. Te kon depuis 4 ans ngi nii Porsche moom moo koy remporté. Mu nekk donc duo suisse ak belge boobu, ñoom ñoo ko remporté ren, voilà.
Jërëjëf Jibril Dieye ma ñu demaloon ca circuit Sindian bi. Kon 32e édition bi di ngeen ko déggee ni ki ñeent yu mujj yi ay Porsche ñoo ko gagné. Dinañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo na mu ne it ñi doon concourir, maanaam ñi doon dawal bëriwuñu. Incha Allah déwén Futurs Médias yabal ñu fa, xanaa ñun ñaar ñu bokk oto ni Bertrand Chapuis ak Marc de Siebenthal won lañ ci mënee. Ba léegi ci wàllu tàggat yaram ak tiis wi dal ci footballu Sénégal, ci sax sportu Sénégal la ñuy wax. Doudou Diong moom denc nañ ko tey jii ca Yoff. Ay jamono bokkoon ci équipe nationale 68 ca Asmara. Kon koor ba bàyyeekoo woon na France démb, kon tey lañ ko rob ca Yoff. Ba léegi ci wàllu tiis woowu, Jules François Bocandé moom ëllëg ci altine bi la ñuy xaar néewam yegsi fii ci Ndakaaru, bàyyeekoo France. Moom it fa la faatoo ba tax tiis woowu sax ajandi nañ 14e journée Ligue 1 ak Ligue 2 bi ba ay bés bi nu dëgmal. Ñu fàttali ne bu yegsee fii ci altine bi, néew gi danañ ko yóbbu ca hôpital principal. Talaata ji nag ca stade Demba Diop ci ngoon si lañ koy sargale. Gannaaw loolu àllarba gi ñu yóbbu ko Ziguinchor, fa lañ koy denc gannaaw mees bu war a am foofu ca cathédrale ba, denc ko gannaaw gi ca cimetière u Santhiaba bu 4 waxtu feggee 30 minute. Ca France, jamono ji ñuy àddoo tàmbali nañ 37e journée bi, mooy awandaare gi. Kon Montpellier mën na nekk champion tey jii bu dooree Lille mi troisième. Montpellier mi jiitu, Lille mi troisième lay tasel, waaye Paris Saint-Germain mi ñaareel it mi ngi joué ak Rennes mi cinquième. Des di am yaakaar xëy na Montpellier fakkastalu ñu mën leen a rocci ñoom waa PSG. Yeneen jongante yi: Ajaccio Lyon, Marseille ak Auxerre, Bordeaux Lorient, Dijon Toulouse, waaye it Brest ak Valenciennes. Ca Angleterre moom la fa xewoon tey xumb lool, doy waar, ndax diggante Manchester City ak United ba arrêt de jeu yi kenn xamul woon kuy champion. Manchester United moom jekku woon ndax gagné woon na matcham 1 bal ci dara. Arrêt de jeu yi guddi woon lool, maanaam le arbitre di décompté gannaaw ba ñu joué 90 minutes te bañ cay yegg, Manchester City mi jiitu woon, Queen Park Rangers daf ko jiitu woon 2 bal ci 1, waaye 91e minute la Manchester City égalisé. Ñu teg ci tuuti, 94e minute ñu dugalaat but bi leen may seen ndam, ba tax ñu mujj foqati noonu ci seconde yu mujj ci championnat bi titre bi. Kon ñu jàpp ni 1968 la Manchester City gëjoon yëkkati kubu champion foofu ca Angleterre. City, United, Arsenal qualifié directement ci Champions League bi. Tottenham day jaar ci barrage. Barrage yooyu bu dee samedi bi nu dëgmal équipe bu Chelsea gañewul Champions League bi, bu dee kon Chelsea jéggalu dafa gagné Champions League bi, day jàll directement. Tottenham moom it ci Ligue des champions bi, 38e journée ba ca Italie, Juve daan na 3-1 Atalanta, niki it Milan AC mi daan Novare. Foofu li leer te wóoroon mooy Juventus jëloon na titre champion bi ba noppi. 38e journée bi ca Espagne jamono ji ñi ngi ci Real bu Madrid bi mu jiitu, Real bu Madrid Mallorca 2-0. But bu njëkk ba nag Ronaldo ko dugal.